Bousso moom, comme ni ngeen ko xamee, aw turam mooy Muhammad ibn Muhammad al Mbuso bi. Doomi Sëñ Bousso bi la ak doomi Soxna Jaara, doomi Sëñ Bousso bi la ak doomi Soxna Faati Balla Mbàkke. Sëñ Bousso bi xam nañ ko, moom Soxna Jaara Bousso ñoo bokk lépp. Soxna Faati Balla xam nañ ko, moom Maam Mor Anta Sali ñoo bokk wenn waajur. Kon ak mbokkam noonu la demee. Moom nag mi ngi gane àddina 1880, 1864 ci la gane àddina. Bi mu demee ba nga xamante ne si mat naa jàng, waajuram moo ko dalal, jàngal na ko lu baree bari it. Am na téere yoo xam ne Sëñ Tuubaa jàngal na ko ci ñi tàmbalee ci tasawuf ak yu demee noonu. Jàng nañu ko ñuy wax Sàmba Tukulóor Ka, mboolem daara yi nekk Sénégal yëpp, yi ci ëpp daara yu mag yi, ay ngi faal ak yooyu yëpp daje na fa ak Alaaji Malik Si, jàng na fa. Kon am na dëkki Saalum yi fu ñu daan wax ay bente ñi ak yu demee noonu yëpp jaar na fa. Kon am njàngam lu yaatoo yaatu la. Moom nag noonu la demee. Kon ci gàttal loolu mooy ay jaar-jaaram ci wàllu jàng ak mbokk yi. Loolu foofu diggante boobu la juddoo. Moo tax bu dee ci wàllu sëñ Touba, ni mu demee sëñ bi, doomi nijaayam la, doomi bàjjanam la. Moo tax sëñ Touba daan faral di bind naan ko ibnu xaali wa amati. Am na xasida bu mu koy wax jàkkaarloog moom naan ko usika yabna amati wa xaali wa fusta fil ixraaji wal idxaali. Maa ngi leen dénk yow sama doomu baay tax, yow sama doomu nijaay ak yow sama doomu bàjjen. Kon noonu la ko daan wooyee, maanaam sama bàjjen, doomu baay tax. Kon ñaar yooyu yëpp daana ko wooyee, loolu lépp ngir mbokk gi ni mu demee. Waaye it Yàlla def na ba mu xamee ne it nitu Yàlla ak ku mën a doon ak bokk am na fi, nga xam ne sëñ bi moo koy reconnaître noonu sax di ko wooyee. Xamoon na it lépp loo xamante ne si dafa jëm ci li sëñ bi yor tam jóge fa seen borom, jege sens la ci bu rëy rëy, ndax jege ku baax baax na, am waajur yu baax wala ci am mbokk yu baax baax na, te Alxuraan reconnaître na ko. Gis nga ci xisatu Xudar ak Moussa, xale boobee noonu, wa amal xulaamu fa kaana abawaahu muminayni fa xashina an yulxiqahuma tugyaanan wa kufra fa aradna an yubaddilahuma rabbuhuma xayran minhu zakata wa aqraba ruhma. Li mu wax ne wa amal xulaamu fa kaana abawaahu muminayni fa xashina. Kon gis nga ne am mbokk yu baax baax na, am ay waajur yu baax baax na. Waaye ni ki noonu ay mbokk yi la jege it nga am ko baax na. Gis nga Sayyidatuna Mariama alayhi salaam, bi nga xamante ne Sayyidina Isa judd na te kenn xamul kan mooy baayam, liñ ko njëkk a wax mooy maa kaana abuki imraa sawi wa maa kaanat ummuki baghiya. Sa baay ni melutoon nii, bi jege ne doom ji doomi jujaaju du yoon la ñu ba jégalu. Kon loolu lépp day wane mbokk lu am solo la. Waaye nag la ci gën mooy gannaaw ba nag bu fekkente ne léegi la koo ko yor nag day loo xam ne mbokk amu ca yoon.